Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Cour des comptes dafa ni sur 1000 milliards de tests réalisés, 19 milliards sont revenus positifs, 19 milliards sont revenus positifs en dépenses non éligibles, maanaam dépense yoo xam ni kenn waru ko woon def te ñu def ko. Cour des comptes wax na lool. Cour des comptes nee na sur 1000 milliards de tests réalisés, 69 milliards sont revenus positifs en achat de denrées alimentaires surfacturées. Cour des comptes moo ko wax. Nee na itam sur 1000 milliards de tests réalisés, la majorité est revenue positif en corruption, en détournement, en dépenses inéligibles, en toutes sortes de malversations. Cour des comptes moo ko wax. Jamono ja nga xamee ni ministère de la Santé dafa daan xëy bés bu ne taxaw ci seen kanami Sénégalais yi naan leen sur nangami test yu ñu réalisé, nangam positif nañu, am nañu ay cas communautaire ak ay cas leneen. Ndekete yoo cas communautaire yaa ngi ci seen biir ñoom, cas dangereux yaa ngi ci seen biir ñoom, cas grave yaa ngi ci seen biir ñoom. Moo di ministre yi, moo di directeur yi, moo di DAGE yi, moo di seen responsable di président Macky Sall. Man nag foofu laa bëgg a axer sama commentaire, sama kaddu ci responsabilité wu président Macky Sall. Tey Cour des comptes def na li mu mën a def, yem fi mu mën a yem, mooy mu cité ñi nga xam ne ñoom la càmbar seen yorin, yem ci ñoom ni ay DAGE. Waaye DAGE mënula def lu ministre am yëgul. Ministre yi bu ñu defee ñoog DAGE yi, c'est parce que système de gouvernance bi ñu teg moo leen ko permettre. Te système de gouvernance boobule, kenn mooy responsable bi, mooy président Macky Sall. Président Macky Sall, 2012 ba tey, ñépp xam nañu ni Khalifa wax na ko, keneen wax na ko, ku ne wax nga ko, gouvernance am yépp, maanaam yorilam, daf ko lal ci ñaar, mooy corruption ak impunité. Ku ànd ak moom, les clients et les courtisans, mu bàyyi leen ñu def lu leen neex, mu garantir leen impunité, lu ngeen ne leen lu ngeen mën a def, dara du leen ci fekk. Noonu mooy li mu yore askan wi. Loolu nag, bu ñu ñëwee ba tey lii am, warula bett kenn. Li tax warula bett kenn te responsabilité am engagé, di responsabilité politique, di responsabilité morale et éthique, di responsabilité institutionnelle. Li tax mu engagé mooy Covid dafa dugg Sénégal le 2 mars 2020. Le 19 mars, mesure yi mu njëkk a jël mooy mu modifier code des marchés publics. Bokk na si yi mu njëkk a jël avant même l'état d'urgence. Moom Macky Sall mu modifier, comme si loolu la ñu yàkkamti woon, modifier loi bi pour mën a def seeni marché public. Muy benn boo xam ne responsabilité am daf ci engagé. Deuxième bu responsabilité am engagé, bi ñu créé force Covid 19 bi, fonds Covid 19, ñu ni dafa am conseil d'orientation, mu am comité technique, am comité de suivi. Ñett yooyu, conseil bi nga xam ne mooy comité d'orientation et stratégie bi, boobu président Macky Sall mooy responsable bi. Te dañu ne liggéeyam mooy saytu yorin wi, retracer, orienté, xool ni ñuy doxale. Booba dañu ne chaque semaine boobu comité waroon na di réunir. Comité technique bi, liggéeyam tous les jours la. Comité de suivi bi nga xam ne moom la ñu jox mooy général Ndiaye ak société civile ak ñeneen bokk ci, boobu weer wu ne war la waroon saytu mbir mi. Mais ki nga xam ne mooy président waroon saytu semaine bu nekk te amoon responsabilité wu def ko, ñu bind ko ci loi yi ni moom moo ko war a def en tant que président. Bu amee njuuj njaaj ak lu xóor yu ñu découvrir à posteriori yi, moom mooy responsable bi, parce que moo ko waroon def te defu ko. Liggéeyam la bu mu deful. Loolu itam engagé na responsabilité am. Ba tax ñun ki ñuy pointé di ko duut baaraam mooy le président de la République. Problème moral beneen bi ci am mooy, ma cité leen ko ngeen xool ko, dafa am solo. Fonds force Covid 19 bii ngeen di dégg, xaalis la bu takkoo takkoo. Barki Dembo Ndiaye, Ousmane Sonko ci live am mu ngi ko ciy wax. Loo xam ne li ci gën a metti mooy bor bi nga xam ne mu ngi suñu ndodd te danañ ko fay ba kenn xamul kañ lañ koy pare. Ku mel ni FMI moo ñu lebal bor, 266 milliards la ñu lebal FMI, dañu koy fay.
Union européenne lebal nañu 81 milliards, danañ ko fay. Allemagne lebal nañu 69 milliards, danañ ko fay. Banque mondiale lebal nañu 71 milliards, danañ ko fay. BAD lebal nañu 57 milliards. Agence française de développement 30 milliards. Banque islamique de développement 51 milliards. BOAD 22 milliards. Japon 1 milliard 500. Union UEMOA 500 millions. Nga yokk ci nag li gën a graaw, ba ñu defee loolu yépp, xaalis bi doyul, ñu ne Sénégalais yi ñëw leen jàpp ci lu ñu mën ak lu ñu mënul, ñu indi ko. Sénégalais yi dajale seen alal, muy Fonds de solidarité nationale, 19 milliards yu ay Sénégalais ñàq. Gis naa ci liste bi sax ku joxe 2000 francs. Sénégalais bu génnee 2000 francs ndax yéene joxe ko. Waaye ñun Sénégalais yi, lan moo gën a metti ci ñun? 200 millions yi nga xam ni Serigne Mountakha génnee na ko pour joxe exemple ni réew mi lott na, réew mi sonn na, nit ñaa ngi dee, pour won Sénégalais ni dugal leen yéen itam seen contribution, mu joxe exemple, joxe 200 millions. Nañ ñu wax ci ñoom kan moo ci sàcc alalu Serigne Mountakha, parce que ci ñoom la, ndax dañ ko versé ci kees gi, ñuy dem di ci tibb. Am na koo xam ne wóor na ma ne jël na ci xaalisu Serigne Mountakha boobu. Moo tax xale yi ne nañ leen milliards yi du rees de. Milliards yii ku ci lekk, ñoom nag seen système yëpp lii mooy seen daanu, parce que alal jooju mënul lew, te ku ko lekk di nga torox. Ndax loolu lañu gëm ci suñu réew, mooy suñu diine, mooy suñu aada. Ku jël alalu bàyyi néew ji doole ji, alalu nit ñu ñàkk ñi, alalu nit ñu tëdd ci l'hôpital yi di soxla masque yu ñu nooyee pour mucc, jëndaloo leen masque yi, jëndaloo leen oxygène, nga bàyyi leen ñu dee ndax da nga sàcc alal jooju, mënuloo cee mucc. Lii nag fi may daaneele mooy ma dellu si waat ci li nga xam ne mooy firndelaat président Macky Sall responsabilité. Dafa am ay benn gëstu boo xam ne am na kuréel yu ko def ci ni ñuy yore fonds Covid 19 yi ci àddina bi. Mu am ay mesures yoo xam ne génnee nañ ko ni bépp fonds bu ñuy yor ci yu mel noonu dafa am ay critères yoo xam ne mat nañu ci juróom-ñett yoo xam ne ci lañ koy natte. Am na réew yoo xam ne bi ñu nattee seen bos, ay Cameroun, ay Sierra Leone, ay réew Comores, ñoom ñépp ñoo raw Sénégal ci transparence bi ñu yore fonds bi. Ci huit critères yooyu, Sénégal respecté wu ci benn, benn critère respecté wu. Ma tënk jukkil leen ci rek ñaar wala ñett. Publier les contrats d'achat liés à la Covid-19. Publier les contrats d'achat liés à la Covid-19, maanaam xaalis ba nga jël jënd ji, def ay contrat jënd ceeb, nga publier ko, ñu xam kan la. Li koy firnde mooy bi ñu génnee 69 milliards jox ko gorowu président pour mu dem jëndi ceeb jox ko Sénégalais yi, mu ngi ko def le 11 avril 2020. Bi mu ko defee le 11 avril 2020, ñun ñii ñëpp amul ku ci waxul. Def nañ ci ay communiqué, def ci ay live, ni leen amu leen woon droit génnee ci xaalis 1000 milliards yi di tàmbali di jaay te comité de suivi bi tegaguñu ko. Donc génnee nañu jukki ci 69 milliards jox Mansour Faye mu jaay ba doyal, ñuy doog a teg comité ba ko war a saytu. Pour lan? Lu tax teguñu comité bi avant? Te bi ñu tegee comité bi ba pare, nee woon nañu leen na comité bi ñëw en retour mu saytu xaalis boobu. Ba tey jii furaas dal di xëddali. 69 milliards yooyu, ñoo ñu jox ceeb ba, scandale bi ñëpp dégg nañ ko. Ñoo ñu jox diwlin ba, scandale bi ñëpp dégg nañ ko. Moo tax bu ñu naan 6000 milliards rek moo ciy luxóor, waxuñu dëgg, parce que boole wuñ ci ña ñu jox contrat wu 17 milliards, jigéen joo xam ne agence de voyage la am, te waxuñu kan moo moom yooyu agence. Te critères yi may wax, nee nañu bu ñu joxee marché benn société, nañu wax les propriétaires réels, ñan ñoo moom société ba. Ndax bu ñu affiché turu nit rek, mën naa ministre nekk ca ginnaawam moom ko, jox marché ba boppam, jaare ko ci keneen, dugal ci poosam, du fi jeex. Loolu nag foofu laay daaneele, mbokk yi, pour wax leen ni scandale gënul rëy lii. Bu amoon beneen réew ci àddina bi, ci réewu tubaab yi nga xam ne fonk nañu seen askan, président de la République bi du fa yendu. La muy njëkk a def mooy génn wax ak askan wi, te askan wi danañu manifester ba mu tekki ndong ba tànk. Président de la République Macky Sall nag xam nañu ni du ko def, waaye ñun askan wi ñooy taxaw takku imposer ko ko ba nga xam ne dootul génn ci réew mi fu ñu ko dul yuuxoo. Ndax loolu ba keroog mu koy leeral, ñu yóbbu nit ñi ci justice, yóbbu leen ci yoon, ñu atte leen, daan leen, ñu delloo si Sénégalais seen alal. Donc loolu mooy li ma ci bëggoon yokk, teg ko ci li ñu fi wax. Bu ngeen déggee ni ñuy waxe tey, ngeen xam ni metti nañu ba ci suñu biir xol, ndax dafa laal bakkanu doomu aadama. Ay nit ñàkk bakkan, entreprise tëj, nit ñàkk seen liggéey. Ndekete yow am na une minorité boo xam ne ñu nga ca kaw di séddoo, di sédd seeni mbokk. Loolu mooy li nga xam ne kenn dootu ko nangu ci biir réew mi. Ma leen di sant, di leen gërëm. Merci.